Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokk yi, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yal na jàmm Yàlla ki xéewalam ki barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak waa këram ak i saxaabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ilaa yawmi diin. Di dellu si jotaay yi ñu sumboon ci dundam moom Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wala jàngat lenn lu aju ci dundam, mu di ab tënk boo xam ne Alxaafid Annawawi rahimahullahu taala jiital na ko ci téereem bi di Tahdib al Asmaa wal Lugaat. Yenn boroom xam-xam yi ber ko, def ko ci ab téere bu ndaw, donte ne cosaan la, ci téere bu mag boobu la jóge, maanaam Tahdib al Asmaa wal Lugaat bul Xaafid Annawawi. Kon téere bi ñu tuddee Tahdib Siira Annabawiya, di tënk dund Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, du ab téere boo xam ne Alxaafid Annawawi da koo bind, waaye dañ koo jëlee ci biir téereem bu mag, tuddee ko noonu. Ñu taxawoon ci faslu bi mu tuddee faslun fi xadamihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bunt bi mu waxee ñi ko daan liggéeyal moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxoon nañ ci jotaay yi weesu, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nekk na koo xam ne amul kenn ci li ñu xam ci histoire humanité ku ñu yittewoo dundam ci ay détails yu gën a sew, di ko nettali ak lépp lu aju ci dundam ñu koy nettali ak di ko jàng, ku mel ni Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn la ci àddina ba tey sax ci Occident, maanaam turam ñu seetlu ne moo gën a bari ci lu ñuy tuddoo foofu di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu jaaxal leen, waaye loolu lépp màggaayam moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak li ko Borom bi tabaraka wa taala waxoon ne ko wa rafa'na laka dikrak, waxoon nañ ko ci tafsir surat al-Kawthar, bi ko yéefar yi di wax naan bi doomam ja gaañoo, ñu naan ah, comme doom ju mu am mu gaañu kay, doom ju mu am mu faatu, muñal leen ko rek, léegi moom it mu dee, mbiram jeex, maanaam kenn dootul am aqib, li ñu tudde abtar, mu nekk abtar. Yàlla ne leen inna shaani'aka huwa al abtar. Ña lay wax no loolu ñoom ñooy abtar, te abtar mooy ku ñu dog ci barke, dog ko ci ak tudd, dootuñu la tudd fenn ci mbaax wala dootuñu la fàttaliku ci mbaax. Te loolu moo dal yéefar yooyu daan lor Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, duñu leen tudd ci lu dul fu ñu leen di rëbbee ak fu ñu leen di ñaanalee rëbbug Yàlla subhanahu wa taala. Waaye moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla yëkkati aw turam ba lëkkale turam moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak turam moom Yàlla subhanahu wa taala ci jaamu Yàlla ñuy def, ba noddukat bu saa suy nodd di wax turam, booy julli di julli ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon loolu ak màggaayam fa Yàlla subhanahu wa taala moo ko waral. Kon ci bunt bi borom téere bi di fi tudd ñenn, tuddul ñëpp sax, waaye ñenn ci ña ka daan liggéeyal moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu tuddee alxadam. Faslun fi xadamihi sallallahu alayhi wa sallam, jamcu xaadim, jamcu xaadim, te mooy ña daan liggéeyal Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu jiital ci ñoom ne minhum Anas bnu Malik, minhum Anas bnu Malik. Ka jiitu ci ñoom moom la ñuy wax Anas. Anas bnu Malik ku siiw la ci saxaaba yi, di Abu Hamza, Abu Hamza Anas bnu Malik, nga xam ne liggéeyal na ko 10 at moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam fi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñii Madina ba ni mu génnee àdduna, ñu ngi woon këram di ko liggéeyal, ndax yaayam mu jàpp ci loxoom ba ci kër Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di Ummu Sulaym, ne ko ya rasulallah, hada Anas gulaamun yaxdimuk, kii day Anas la.
Dama la ko indil mu di ab xale boo xam ne dama la ko indil ngir mu lay liggéeyal. Ci depuis bis booba la nekk ci kër Yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ko liggéeyal 10 at. Moom moo ko waxal la ci boppam ci làmmiñam, mu ne xadamtu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam 10 sinin. Moom Yonente bi sallallahu alayhi wasallam liggéeyal naa ko 10 at. Di saxaabi yi bu mag, Yonente bi sallallahu alayhi wasallam gërëmoon ko, ñaanaloon ko barke ci alalam, barke ci dundam, barke ci njabootam. Te barke boobu yépp mujj na ko gis, ndax ci wàllu alalam nee na nit ñi buñ daan góob benn yoon ci at mi, moom toolam ñaari yoon lay góob, maanaam toolam ñaari yoon lay ñor ci at mi, te nit ñi benn yoon rek lañu ñoral. Ci wàllu njabootam dafa jabootoon lool ngir barke ñaanu Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ba nee na li mu suul ci ay doomam, maanaam ñoo xam ne moo leen jur, ñu gaañu ci kanamam mu suul leen, léegi ku guddoon fan la it, dinañ ci ñëw ci wàllu barke ci dundam. Ëpp nañ 25 ñoo xam ne ay doomam lañ. Guddoon na fan ba weesu 100 at, ndax mi ngi faatu 93 ci li gën a wér, maanaam 93 ci gàddaay gi. Bi gàddaay gi amee 93 ans ci la gaañu fële ci Albasra, fële ci Iraq, Albasra foofu la gaañoo. Guddoon fan lool, waaye njabootam barkeeloon lool, alalam barkeeloon lool, lool lépp ci ñaanu Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, waaye ci gërëm bi ko Yonente bi sallallahu alayhi wasallam gërëmoon ci nekk bi mu nekkoon këram. Moom it mu nettali jikko ju rafet ji nekkoon ci Yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na 10 at yi ma ko liggéeyal, musuma wax lii lu tax nga def ak lii lu tax defoo. Wa ma qaala li li shay'in fa'altuhu lima fa'alta kada, wala li shay'in lam af'alhu lima lam taf'al kada. Musuma wax lenn loo xam ne def naa ko lu tax nga def, waaye lenn loo xam ne defuma ko lu tax defoo ko yow Anas, lu tax defoo ko. Te loolu doon jikkoom ju tedd moom Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon kooku mooy Anas. Comme niñ ko waxoon ci li weesu ci mawaali yi, duñ mën a taxaw ci kenn ku nekk ndax booba dafay gudd. Mu teg ci mu ne wa Hind wa Asma ibna Xaaritha al aslamiyaan. Kuñ naan Hind Ibnu Xaaritha ci ñu ko daan liggéeyal la bokk moom Hind, ak kuñ naan góor la, ndax Hind baat la boo xam ne arab yi góor da koy tuddoo, jigéen di ko tuddoo. Buñ ne Hind, naka ngay xamee ndax góor la wala jigéen la? Mooy buñ ne ibn wala bint. Fii dañ ne Hind ibn Xaaritha, ku nga xam ne góor la. Fekkoon dañ ne Hind bint Abi Umayya, comme kan ki ñu romboon ci soxna Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ku si tudd Hind? Ummu Salama. Ummu Salama turam mooy Hind. Hind bint Abi Umayya, Hind bint Abi, naam. Hind mii nii moom ak ay frère am yu toll ci juróom-ñaar ak moom muy juróom-ñett, ñoom ñëpp ay saxaaba lañ. Hind mi mu wax fii ak Asma ak yeneen juróom benn ci ñoom, ñoom ñëpp ay saxaaba lañ. Te daan liggéeyal Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci qabilati Aslam la bokk, moo tax ñu naan al aslami. Hindu wa Asmaau ibna Xaaritha al aslamiyaan, al aslamiyaan. Mu teg ci Rabia ibn Kaab al aslami, même famille bi, ku ñu naan Rabia, Rabia di doomu Kaab, daan na ko liggéeyal moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa kaana Abdullah ibn Mas'ud saaxiban alayhi, ida qaama albasahu iyahuma wa ida jalasa xattahuma wa jacalahuma fi diraacihi xatta yaquum. Abdullah ibn Mas'ud di Abu Abdirahman, di saxaabi yu mu mag kadalik, ku siiw ku ngeen xam, solo lu bare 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 ci ay xadis, bokkoon ci magi saxaaba yi nga xam ne al muhajirin al uwal, ña duggoon ci lislaam depuis Makka lu jiitu gàddaay gi, gàddaay dem Madina, ca la bokkoon. Abdullah ibn Mas'ud mi ngi faatu atub 32 ci gàddaay gi, bi gàddaay gi amee 32 at. Moom Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu taala anhu, ci magi saxaaba yi la bokkoon ak seen boroom xam-xam yi, te daan liggéeyal Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Lii nag honneur la, maanaam ñi ñu lim fi yëpp ne dañ ko daan liggéey, ku sañ ci saxaaba yi ñoom ñëpp, bal ci ñun ñii sax, ku sañoon dundoon ak Yonent bi sallam ba di ko liggéeyal. Boo dee gis ñu, boo gisee ñuy lim seeni tur, honneur la woon ci ñoom. Kenn ku si nekk bëgg naa, am na si ñoo xam ne lenn luñ mës a defal Yonent bi sallam rek ba Yonent bi ñaanal leen, ci lañ texe, ci lañ texe ba faaw. Abdullah ibn Mas'ud bi nee na moom moo féete woon wàllu ay dàllam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne kaana saaxiba na'layhi, moom moo féete woon ay dàllam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu bëggee sol ay dàllam moo ko koy jegeel mu sol, bu toogee moo koy summi téye ko ba Yonent bi pare di dem mu joxaat ko dàll yi mu sol ko. Loolu ki ku ko féete woon ci saxaaba yi mooy Abdullah ibn Mas'ud. Kadalika romboon ngeen xissa bi ñu leen waxee ci moom ci ba mu yégee ci garab ga di wutal Yonent bi salaam socc, ba ñuy ree, am ñenn ñu saxaaba yi doon ree, maanaam sew wala sewaayu ay yeelam, maanaam ku tuuti la woon, nit ku tuuti la woon, yeel ya dafa sewoon. Mu naan leen ndax da ngeen yéemu ci ay yeelam yi nii mu sewee, xam nga yëg leen ne jabalu Uhud yeelam yi ñoo ko gën a diis ci misaanu yowmal qiyaama. Maanaam yowmal qiyaama xam nga sax na ci texte yi ne jëf yi dañ leen di peese, waaye it sax na ci texte yi nit ki ci boppam des koy peese. Lan la maanaam ban diisaay lay am fa Yàlla subhanahu wa taala. Waaye diisaay boobu du jëmm ja ak rëyaayam mooy diis fa Yàlla subhanahu wa taala, waaye la ne sa xol ba ci ngëm Yàlla ak jëf mooy diisal nit ki ci balansu yowmal xiyaama. Mu leen yeelam yi nii mu sewee, ni ngeen koy gisee nii, moo gën a diis jabalu Uhud. Jabalu Uhud képp koo gis montagne bu rëy la ca Madina, montagne yi gën a rëy ci Madina lool. Ñu naan ëpp na 17 kilomètres montagne bi, te loolu mooy liy feeñ ci kaw rek, li nekk suuf kenn xam nu mu toll. Diisaay boobu nee na moom Abdullah ibn Mas'ud yeelam yi ko gën a diis. Kon da daan liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne wa kaana Uqbatu bnu Aamir aljuhani saaxiba baglatihi. Kii ñuy tudde Uqba moom it ñi ko daan liggéeyal la bokk. Uqba di doomu Aamir, bokk ci giirug Juhayna, ñu naan ko aljuhani. Moom moo féete woon wàllu baglaam ba. Baglaam ba moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bagla mooy lan? Am na ñuy wax berkel, jërëjëf. Am na ñuy wax baxla ci wolof ñi rek naan baxla, mais baxla arab la, wolof berkel la koy wax, muy loo xam ne diggante fas ak mbaam lay nekk. Du fas du mbaam, du fas du mbaam nag. Moo gën a njool mbaam tuuti, mais yeggul ci fas, yeggul ci fas. Wal xayla wal bigaala wal xamiira li tarkabuha wa zina, Yàlla subhanahu wa taala wax nag ci alquran. Wal xayla fas la, wal bigaala mooy berkel, wal xamiir mooy mbaam, mooy mbaam benn bi ximaar lañ koy wax. Yenente bi soo salaam amoon na ay berkel, ka féete woon berkellam ba moom lañ naan Uqba, moo ko daan toppatoo. Uqba di doomu Aamir, saaxibu baglatihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne yaquudu bihi fi l asfaar, moo daan wammat berkellam ba bu daan tukki. Moom Uqba moo daan wammat berkel Yenente bi sallam bu daan tukki, moo ko féetewoo woon. Mu ne wa Bilal al muaddin, Bilal Ibnu Rabah, ci ñi daan liggéeyal Yenente bi la sallallahu alayhi wa sallam. Bilal te muy ku siiw ci saxaaba yi, ñu bare bari xam nañ ko. Bilal di doomu Rabah, nga xam ne jaam la woon ca Makka lu jiitu lislaam sax. Yéefar yi daan ko mbugal mbugal yu métte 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 ba nii ko Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu taala an jëndee goreel ko ci Umayya. Umayya moo doon sangam, yéefar bu mag la, Umayya ibn Xalaf, nga xam ne keroog ñu ngi ko rey keroog Badar. Umayya moom moo ko daan def yaramu neen, di ko takk, di ko diri ci tàngooru Makka bi, di ko diri li ñu tudd ramba, bu day bàyyi ba naaj bi tàng jër Makka, mu yeew ko di ko diri, jël ay Xeer yu diise diis di ko teg ci kawam, naan ko benn ci ñaar yi: imma nga weddi Muhammad mbaa nga dee, imma nga weddi Muhammad mbaa nga dee. Ci état yooyu la ko Abu Bakr as-Siddiq radiallahu taala anhu fekk, ba mu na ba Bilal dëgër lool ci ngëmam. Bi mu gëmee, naan ko ahad rek, ahad, Yàlla moom kenn la, seen bokkaale yi ak seen xërëm yi gëmu ci leen, maanaam Yàlla rek lañu war a jaam. Abu Bakr as-Siddiq daal di koy jënd ci Umayya moom yi sangam ba, daal di koy goreel te Yàlla tax, ne ko anta xurrun li wajhillah, yaa moom sa bopp, bis ni ki tey yaa moom sa bopp. Bi ko Abu Bakr as-Siddiq radiallahu taala anhu gorelee, moom Bilal dafa taqoo ak yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko liggéeyal, daan ko noddal, mu bokkoon ci ay noddukatam. Dina ñëw insha allahu taala ci biir téere bi. Borom téere bi ubbi na fi ab bunt boo xam tuddee na ko fii muaddinihi sallallahu alayhi wa sallam, ay noddukatam. Kon Bilal ibn Rabah noddal ko moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ni yenente bi gaañoo. Ci la génne Madina nag dem Sham. Sham la defoon lu des ci dundam ba ni mu gaañoo. Ñëw na sax ci tarjamaam, maanaam ci dundam. Bi mu naree dem, Abu Bakar dana ko ndax doo fi des di continuer di ma noddal? Ndax bu Abu Bakar moo nekkoon xalifa. Mu ne ko ndax bañ may goreel danga maa goreloon te Yàlla tax, wala danga maa goreloon ngir sa bopp? Bu fekkoon danga maa goreloon rek te Yàlla tax, gannaaw yenente bi soo tam dootuma noddal kenn. Bu fekkee ne nag danga maa goreel ngir téye ma, ah boo mun ma si dara. Boo ko nekk dama laa goreloon te Yàlla tax. Mu dem. Ci la génne Madina, daal di dem Sham, foofu la gaañoo. Kooku mooy Bilaal. Wa Saad, am na ku ñu naan Saad mawla Abi Bakr as-Siddiq, moom it Abu Bakr moo ko goreeloon. Saad mii nii daan na liggéeyal Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa du Mixmar, wa yuqaalu Mixbar bilbaa almuwaxada, ibn axi Najashi. Am na keneen ku ñu wax, wuute nañ ci turam, ñi nee nañ du Mixbar, ñi nee nañ du Mixmar, miim wala ba, Mixmar wala Mixbar, du Mixmar wala du Mixbar. Kii doomu frère Najashi la, doomu frère an Najashi ma nekkoon buuru alxabasha, Éthiopie ci jamono yooyu ak la ko wër, moom la ñuy wax Xabasha. Benn doom frère am kuñ naan du Mixbar daan na ko liggéeyal moom Yenente bi soo sallam. Nee na wa yuqaalu Ibnu uxtihi, ñeene nañ doomu frère am la, ñi nee nañ doomu sëru an Najashi la. Ak kuñ naan Bukayr, Bukayr ibni Shaddaax al-Laythi, wa yuqaalu Bakr. Kii bu wute nañ ci turam, ñi nee nañ Bukayr la tudd, ñi nee nañ Bakr, Bakr ibni Shaddaax al-Laythi daan na ko liggéeyal moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak kuñ naan Abu Dhar al-Ghifari, moom it ku siiw la saxaaba yi. Abu Dhar kon ci ñi gën a dëddu àdduna ci saxaaba yi, dëddu woon àdduna lool. Turam di Jundub ibni Junaada, bu la neex nga ne Jundab ibni Junaada al-Ghifari. Moom mi ngi duggee woon ci lislaam depuis Makka, gàddaay ànd ak Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Gifaar la jóge woon, Gifaar ci aw nitam, ñëw Makka. Ay ngëneel yu bare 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 bari ñëw na ci dundam, waaye ci ak tënk, am na xadis bu xasan boo xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci moom ne moom Abu Dhar al-Ghifari radiyallahu taala anhu, keroog Tabuk bi gaa yi demee geeru Tabuk, am na ñoo xam ne dañoo yéexoon a dem. Maanaam Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci yoon wa daan toog jekki-jekki rek di gis nit fële muy ñëw, naan kële kan la? Ñu naan kee de diw la, kee de diw la. Abu Dhar mi si ñu yéexoon a dem la bokk. Na fu ñu wàccoon, jekki-jekki rek Yenente bi gis ku sori di ñëw, xamuñu kan la, ñi naan diw la, ñi naan diw la. Mu ne kun Aba Dhar, ki de Abu Dhar lay nekk. Bi mu ñëwee mu di Abu Dhar, mu ne rahimallahu Aba Dhar, yal na Yàlla yërëm Abu Dhar. Moom day buy ñëw moom kese, moom mooy ñëw moom kese la, moom àndul ak kenn. Waaye buy dee moom kese day wéet, buy dee moom kese moo fay nekk fa muy deewee. Ëllëg yawmal xiyaama buy dekki moom kese mooy dekki di ñëw.
Te noonu ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon keroog bi muy gaañu, ndax moom ci jamonoy Uthman radiyallahu taala anhu mi ngi woon Sham, mais dafa mujjoon ñibbi si Madina. Bi mu ñibbisee Madina, toogul Madina encore, dafa am benn dëkk bu mu dem bu ñu naan Rabada. Dafa ñëw si Uthman radiyallahu anhu, tàggu ko ne ko man daal dama bëgg a dem Rabada. Ku déddu woon àdduna la, ne foofu laa bëgg a nekk. Daan na jaabante di ñëw Madina di dellu, di ñëw Madina di dellu. Sorewul Médine, boo jëlee yoonu Riyad presque moom Médine ay 170 kilomètres. Ñu naan Rabada, foofu la dëkkoon moom kese ak soxnaam ak ki koy liggéeyal ak yooyu. Foofu la nekkoon di jaabante ba ni mu gaañoo. Foofu la gaañoo Rabada moom kese. Soxnaam moo ko sang, defar ko, waajal ko. Bi ko soxna si defaree, xamul nu muy def ak moom, naka amul sax ñu ko jullee, ndeysaan, subhaanallah. Kon saxaabi Yonent bi sallam dee moom kese, gisuñ sax ñan ñoo ko war a jullee. Tax tumuranke ak nit ki, maanaam ngëneel nga nekk ci dëgg wala nga nekk ku baax, tekkiwul ne da nga war a am majorité wala nit ñi dañ la war a topp foo nekk wala nit ñi. Xoola saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xoola Abu Dhar dee ci àll boobu di Rabada. Bi ko soxna si defaree ba pare, dafa génn dem taxaw sa digg mbedd ma di xool fu ne mu xool fa. Li Yàlla subhanahu wa taala di dogal, fekk am na ñu jóge woon boori Kuufa, Iraq, di ñëw Madina, foofu mu nekkoon yoon bi. Mu gis am ñuy ñëw. Bi mu ñëwee mu ne leen: waaw, fii de am na seen mbokk mu fi nekk, te ngeen koo ñëw jullee. Fekk ndekete Abdullah ibn Mas'ud mi ñu leen waxoon sànq mi ngi woon ci mbooloo mi. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu taala anhu, bi ko soxna si waxee loolu, mu ñëw xool ko, muy Abu Dharr radiyallahu taala anhu, mu ne: sadaqa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi day wax na dëgg li mu waxoon ci Abu Dharr, taati waxdak wa tamuut waxdak wa tubaat waxdak. Moom moo ko jullee denc ko foofu, moom moo ko jullee denc ko foofu. Kooku mooy Abu Dharr al-Ghifari. Yonent bi soo sallam wax na ci moom it xadis bu wér ne mu ne amul ku gën a dëggu Abu Dharr, ma adallat al-ghabra, wala ci xadis boo xam ne xadis bu wér la, asdaqu lahjatan min Abi Dharr. Maanaam ci gàttal, amul ku gën a dëggu aw làmmiñ, ku dëggu woon la, ku dëggu woon la moom Abu Dharr. Mu ne wal Asla ibnu Sharik ibni Awf al A'raji bokkoon na ci ñi ko daan liggéeyal moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ñu naan Asla, al Asla di doomu Sharik al A'raji. Mu ne wa Muhajir mawla Ummi Salama. Muhajir romboon nañ ko ci al Mawali, ndax fii li tax newoon naa la yenn saa nañ la wax ne mawla Ummu Salama wala mawla rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Ummu Salama moo ko goreel, waaye bi mu ko goreelee dane ko ngay liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa Abu Samxi radiyallahu taala anhum. Comme ni ma leen ko waxee, ñi ñenn lañ ci ñaka daan liggéeyal moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tudd fi ñëpp. Comme nee naa la téere bi téere tënk la. Mu teg si faslun fi kuttaabihi sallallahu alayhi wa sallam, beneen buntu ci ñaka daan bindal, ñaka daan bindal. Xam ngeen ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ummi la, annabiy al ummi, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala melalee ci Alquran. Te ummi mooy koo xam ne mënta bind, mënta liir, mënta bind, mënta liir. Boo bindoon turam mënu ko, xamu ko, xamul alif, xamul ba. Ba xam-xam bi nekk ci moom Yàlla subhanahu wa taala ko jox. Kon loolu it dafay wane dëggoom, ndax bu fekkoon ku mën a bind la, ku mën a liir, comme yéefar Màkka yi lañ waxoon ak la Firawna waxoon Muusa, dafa yow li nga fi nekkul yëpp dangaa dem ñu jàngi daal asaatirul awwalin, ñëw fii bëgg maa jom. Kazaalika yéefar Màkka yi, bu fekkoon Yonent bi dafa mën a bind, dafa mën a liir, ñu ne dafa jàng téere yi jiitu woon moo tax muy wax li, waaye mënta liir, mënta bind, te li muy wax kenn mënu koo dindi. Kooku moo doon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu bëggaan a bind, da daan bindulu, maanaam bu bëggaan a bind bataaxal, am ñu ngi ko yónnee ci ay buur ak i ñi nekkoon jiite àdduna bi, ak sax li daan dox diggante jullit ñi ci ay contrat yooyu, dañ ko daan bind. Ci njënd ak njaay yooyu yëpp dañ ko daan bind. Dafa am ñu ko daan bind, daa am ñu ko daan bindal. Kadalika waxyu alxuraan bu daan wàcc, dafa ñuy tuddee katabatul waxyi. Alxuraan ju ma sa wàcc rek, yenente bi soosam da leen di woo ne leen bind leen aaya sàngam, bind leen ko ci barabu sàngam, ci saaru sàngam. Noonu la leen koy waxee. Moo tax alxuraan même nii mu tegaloo tawqiifi la, ci Yàlla subhanahu wa taala la jóge. Wàccewul noonu, ndax alxuraan mi ngi wàcc ci 23 ans, ci 23 at. Commencé wul Fatiha banaasi nii la wàcce, déedéet. Waaye saar daan wàcc, yenente bi soo sallam ne leen teg ko, teg leen ko barabu sàngam, maanaam placé leen ko ci place sàngam, diggante saaru sàngam ak saaru sàngam. Aaya mu leen dugal leen ko ci saaru sàngam la bokk ci aaya sàngam. Noonu lañ daan bindee wax yu ba ni alxuraan ji matee. Saxaaba dañ ko daan bind, ñii di bind ci ay yax, ñii di bind ci ay der. Dafa am ñu ko daan bindal moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne fii kuttaabihi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne dakarahum alxaafid Abul Qasim fi taarix Dimashq annahum 23 wa rawa dalika kullahu bi asanidihi. Ñii muy bëgg a lim fii, nee na kuñ naan Abul Qasim di alxaafid bu mag ci borom xam-xami xadiis yi, borom xam-xami lislaam yi, gën a siiwee ci Ibn Asakir. Ibn Asakir bind na ay téere yu baree bari. Téere ba sa gën a rëy, téere bi mu wax fii muy taarix Dimashq. Taarix Dimashq presque tey moom lañ ko ci 80 tomes. Téere bu rëy la. La ko rëyal nag bokk na ci li mu wax fii ne lépp lu mu la indil ci ay càllale la koy indee, ci chaîne de transmission ba ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ba ci kooku muy nettali xisaam wala dundam, sanad bi da koy indi, càllale gi da koy indi. Te moom dafa bokk ci ñu mujj, ndax ci sixième siècle la faatu. Ibn Asakir ci waa Sham la bokk, moo tax mu bind taarix bi, taarix Sham, taarix Dimashq. Dimashq mooy capitalu Sham, mooy capitalu Sham. Sham buñ ko waxaan bu njëkk, tey dafay ëmb réew yu baree bari. Palestine ci la bokk, Liban ci la bokk, Syrie ci la bokk. Loolu lépp dafay dugg ci Sham. Bu njëkk nag capitalam moo doon Dimashq, ñaan ko Damas tey. Téere bi da ko bind ci taarix Sham, taarix bilaadi Sham, histoire bilaadi Sham, waaye mu jiital ci, comme ni ko borom téere yi bari defee, dundu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, kadalika dundu saxaaba yi ak nit ñu baax. Képp ku mës a jaar Sham rek, képp ku mës a dugg ci saxaaba yi, wax na ci sa dund. Te lépp lu muy indi ci chaîne de transmission la koy indee. Loo tax téere bi rëy. Mu ne ci téereem boobu yi tudd na fa ñi nga xam ne ñoo daan bindal yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu yegg ci 23, ci 23, toll nañ ci 23. Mu ne wa hum Abu Bakrin as-Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Uthman ibn Affan wa Uthman wa Ali wa Talha wa Zubayr. Juróom benn yi mu njëkk a lim, ñoom ci al ashara mubasharuna lañ bokk, maanaam 10 ñi nga xam ne ñoom yenente bi soo xam da leen a bégal aljana fekk ñuy dund, deewaguñu. Abu Bakr sa jiit, Abu Bakr Siddiq di ko gënoon a jege, kon xaritam lool, da ko daan bindal. Umar ibn al-Khattab di ñaareelu xalifa, Uthman di ñetteelu xalifa ba, Ibn Affan du Nurayn, romboon nañu lu tax ñu tuddee ko du Nurayn, Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu. Ñeent ñi ñooy alxulafa ar-rashidun, ñoom ñëpp dañ daan bindal yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu teg ci Talha ak Zubayr, Talha ibn Ubaydillah ak Az-Zubayr ibn al-Awwam, Az-Zubayr ibn al-Awwam. Mu teg ci Ubay ibn Kaab. Ubay ibn Kaab ci ña ka daan bindal la bokk, ci ñu mokkaloon alxuraan la bokk. Wa Zayd ibn Thabit, Zayd ibn Thabit kadalika ci ñi gënoon a mokkal alxuraan, ci ñi dajale woon alxuraan ci saxaaba yi la bokk, ak ñi ko daan bind saa su alxuraan wàccaan moom ak incha allah dinañ ci ñëw, ñu ëpp ñu daan bindal yenente bi sallallahu alayhi wasallam ci la bokk.
Wa Muawiya ibn Abi Sufyan, Muawiya di doomu Abi Sufyan, moom it si ñaka daan bindal la bokk moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Muawiya mi frère soxna Yenente bi la sallallahu alayhi wa sallam, Ummu Habiba. Ummu Habiba mi leen wax ne doomu Abu Sufyan la, te Yenente bi sallam jël ko. Muawiya mi frère am la, moo tax ñu koy tuddee xaalul muminin, mooy ndijaayu ñi gëm Yàlla, mooy seen ndijaay. Ndax lan? Sëram la Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jël muy ummul muminin, Ummu Habiba bint Abi Sufyan. Bi xilaafa rachida jeexee, moom moo njëkk a nekk buur ci lislaam, ndax Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne xilaafa gi gannaawam ci 30 at lay toll. Te ñeenti xalifa yi biñ jeexee, 30 at yooyu dafa jeex ci Ali, donte ne Xasan doomam ji moo ko yeggali ay weer mu mat 30. Nit ñi amoon juyoo bu rëy rëy rëy, ñi ànd ak Xasan, ndax si depuis jamonoy Ali la juyoo googu amoon, ñi ànd ak Muawiya nekkoon Sham, moom nekkoon Sham, boori Sham, Ali radiyallahu taala anhu nekkoon Kuufa, ak ñi àndoon ak moom. Bi mu gaañoo, biñ ko boomee moom Ali ibn Abi Talib, ñu jaayanteeg Xasan di doomam, Xasan ibn Ali, bari ànd ak moom, ñu nekk fële ànd ak Muawiya. Juyoo amoon na ci jullit ñi, waaye Alxasan radiyallahu taala anhu moom moo wàcc ne képp ku ko déggal, képp ku jaayante woon ak moom, na jaayante ak Muawiya, mbir ma jeex. Moo tax Yenente bi soo sallam wax ci moom na inna ibni haza sayyid, sama sët bii sang la, muy Xasan sang la. Mu ne wala alla Allah, Yàlla amaat na Yàlla subhanahu wa taala yéwénal, jaaree ko ci digg ci moom, jaaree ko ci moom, yéwénal diggante ñaari kuréel yu mag a mag ci jullit ñi juuyoo, moom mooy yéwénal seen diggante, problème yépp jeex. Muawiya bi loola amee, ñépp jaayanteeg moom, moo doon premier buur ci l'islam. Li ñu tuddee dawlat Bani Umayya, Bani Umayya seen premier buur mooy Muawiya radiyallahu taala anhu, ci ña daan bindal Yenente bi la sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa Muhammad ibnu Maslama wal Arqam ibn Abil Arqam, dañuy tënk ndax waxtu yi. Wa Abaan ibn Saïd ibn al-Aas wa axuhu Xaalid ibn Saïd ibn al-Aas, ñi ñëpp dañ ko daan bindal. Wa Thabit ibn Qays wa Handala ibn Rabi' wa Xaalid ibn al-Walid. Xaalid ibn al-Walid ngeen xam la, ku siiw la ci saxaaba yi, daan na bindal Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa Abdullah ibn al-Arqam wa Abdullah ibn Zayd ibn Abdi Rabbihi, kii moo solo xadiisul al adhan, moo ko géntoon ne dañoo war a nodd, ndax bu njëkk daanuñu nodd, xamuñu woon lu ñu war a def. Ñi ne nañ dóor cloche comme ni ko nasaraan yi di defee, ñu ne leen déet. Ñi ne nañ def nangam, ñu ne dañ def nangam. Moom mu gént nodd, ñu won ko nodd ci gént gi, mu ñëw nettali ko Yenente bi soo ne ko nangam ak nangam laa gént, baati nodd yi. Yenente bi soo sallam ne woo Bilaal ne ko na la ko Abdullah jàngal. Abdullah jàngal ko Bilaal, ndax anda sawtan, moo la gën a neex baat, moo la gën a yëkkatiku baat. Mu jox ko Bilaal, Bilaal commencé di nodd. Omar ñëw, ndekete même gént gi moom it la gént, fekk Abdullah mi Abdullah ibn Zayd ibn Abd Rabbi jiitu na ko. Mu ne ko man de li nga gént laa gént. Wal Ala ibn Uqba, ci ñi ko daan bindal la bokk. Wal Mughira ibn Shu'ba, ku siiw la ci saxaaba yi, al Mughira ibn Shu'ba radiyallahu taala anhu. Mu ne wa Sijil, Sijil mi nag moom boole na ko ci ña ko daan bindal, doonte ne dinañ si ñëw jeexal si jeexantal bi, ñu jeexal après ñu dellu si Sijil mi. Mu ne wa zaada gayru Shurahbil ibni Xasana, am na ñu si dolli kuñ naan Shurahbil ibni Xasana, moom it ku siiw la ci saxaaba yi. Mu teg ci mu ne qaalu wa kaana aktharuhum kitaabatan, ñu ëpp nag ñu ko daan bindal, kenn ku nekk ci ñi daan na ko bindal wala mës na koo bindal, waaye ñu ëpp ñu ko daan bindal Zayd ibn Thabit la ak Muawiya. Zayd ibn Thabit mi ñu leen waxoon sànq, ci ñu gënoon a mokkal Alxuraan saxaaba yi la bokk, ak ñi daan bind wax yi. Moom Muawiya ibn Abi Sufyaan ñoo ëpp luñ daan bindal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Léegi sijil mi mu wax fii dafa am ñu ko boole ci ñi daan bindal Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dafa ñëw ci benn xadiis Sijillu kaatibun linnabii sallallahu alayhi wa sallam, sijill bindkatu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye xadis boobu wérul, wérul, ndax alxaafid Ibn Kathir nee na munkarun jiddan wala yasixu aslan, maanaam munkar la, munkar jiddan. Kadalika al imam al albani rahimahullahu taala nee na xadis bi wérul, xadis bi wérul. Ba tax na sijil mi ñi ko boole ci ñi daan bindal yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo sukkandiku ci riwaaya boobu, waaye riwaaya la boo xam ne wérul, wérul. Waxtu wi xam ñoo tënk, dañuy taxaw foofu. Foofu la fasl boobu jeexe. Fasl bi di kuttaabihi sallallahu alayhi wa sallam, mu ngi si teg fi rusulihi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ñim daan yónni ak ñim daan yabal, moo xam si buur ya la woon wala ñeneen, képp ku mës a yónni rek moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci bind bii di ñëw insha allahu taala. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.